Torop torop. Alburax, yàlla na leen Yàlla jàppale. Journée seen kanam gën a réussir dàq yi, mais journée bi ñu génn moom.
Waaw.
Saison bi gëw ma làmb dàqaat ko de.
Gëm mooy làmb dàq ci wàllu organisation ni stade mel keroog.
Organisation.
Waaw.
Fi dayo combat bi.
Dayoo combat bi.
Promotion combat bi. Niñ ko jaayee mbëri. Non, gaw ma journée melaat noonu saison bi de.
Gëmoo ko.
Xanaa déwén.
Dafa mel ni bu yembee, est-ce que duñ dem seetaat xoolaat combat bi ñëwaat ñoom ne bu su paree rek ngeen tegal ñu ko combat bi ñu.
Ba Jaw la ak sa papa Jaw.
Préparation yooyu mais combat bu ñu kiiwee rek.
Ba bëre woon ak Mbaye Gueye.
Waaw, ñu xool ko rek ñëwaat.
Ak Samba Diaw song, Samba Diaw songkat ba.
Daouda Fall.
Ak Daouda Fall.
Ndeysaan.
Ak Souleymane Diaw.
Wallaay wallaay.
Nga indi ma Aliou Fall.
Wallaay.
Nga indi ma Daouda Fall. Aliou Fall.
Wallaay.
Nga indi ma Daouda Fall. Waaw.
Taxawaay bi
Waaw, Ama ba tey.
Ñu nga jëm Mansour Diop.
Waaw.
Nga boole leen ci plateau.
Wallaay.
Lii ma sol.
Wallaay. Waaw.
Taxawaay bi
Waaw, Ama ba tey mu ngi sangu ci digg géew.
Pare nekk xale dina.
Franc ngi nii.
Ah, noonu la bone weexaay bii xam nga am yoo xam ne boo ko dugal da ngay weex.
Raay
Nga toftal ci Ada Fass ak Liss Ndiago xejul arène nationale. Est-ce que lii nekkul preuve de loolu Aziz doon wax vraiment?
Non.
Lu am la.
Non, am na combat yoo xam ne xajul arène nationale.
Xajul arène nationale.
Pour dire vrai quoi.
Pour dire vrai.
Am na combat yoo xam ne xajul arène nationale.
Sincèrement.
Combat bii nii buñ ko yóbbuwoon amitié day fees.
Day fees wallaay.
Parce que li nekk ci bunt bi duggul.
Waaw.
Ñoo ëpp li nekk ci biir stade bi.
Loolu lañ moo xam Man génn ma, mais ñu bëri loolu lañ wax.
Non, Abou Ndour, man mii di wax ak yow.
Waaw.
Maa ànd ak Franc ñëw ba buntu stade.
Waaw.
Mais bi ma ñëwee ba buntu stade dugguma.
Ah.
Def naa lu nekk, yor naa billet. Yor naa billet, lijjantil nañ ma, jox nañ ma fa billet bu loose dugguma, jox nañ ma billet 25 Ñu ne ma stade dafa fees, gendarme ne tëj nañ, munoo ci dara.
Ñu ne la billet bi kii stade bi dafa fees. Munoo ci dara.
Service d'ordre bi la tamit.
Service d'ordre la.
Waaw, après par la suite dama mujjee dem xaar Modou. Mu ñëw ma ànd ak moom dugg ci stade bi.
Waaw, yàgg Modou yéen ànd.
Waaw, pour dire vrai.
Loolu dina ci ñëw dugg ci Modou bi, mais su combat bi yembee rek ñu xool ko combat bi quoi, combat bi ci boppam bu yembee rek ñu xool ko ñëwaat ci plateau bi. Coach Assane, journée bi ci en tant que tel doon nga ci bëgg a dugg sax ma dina bàyyil ba ñu kii.
Non, xam nga.
Waaw, dafa mel ni waaw dafa waaw, bàyyil ñu xool, bàyyil ñu xool. Parce que gis naa nee naa leen gis nga stade bi ni mel. Waaw, dem na ba kenn amatul foo toog, gis nga leen. Waaw, ajo aywa, bu ñu mënee may volume rek ñu xool.
Waaw, lépp jeex na, coow laak bagage yaag ñaan yaag conseil yaag lépp jeex na. Fi mu nekk
Ama Baldé da ko ni woon.
Lu la am yaa ko may sa bopp.
Ama Baldé da ko ni woon. Champion nga, ndaanaan nga, moo tax ma jël la. Franc ni ko boo li tax nga jël ma le 16 ma won la ko. Ak seenañ fa.
Waaw.
Ma naara ngi naar yaa ngi.
Waaw.
Wure woon dem na këng. Jeex na.
Assane Ndiaye da wàccoon naa ak ñoom. Assane Ndiaye wàccoon naa ak ñoom.
Wallaay wàccoo naa ak ñoom.
Waaw, Assane Ndiaye wàccoon naa ak ñoom de. Fay nga leen xaalis, organisé leen bis bu rafet. Ñu ñëw teew léegi exécuté rek moo ci des.
Wallaay gàcce ngaalaam ak ndigal.
Lancement de bras.
Te boo dañoo ñëwante ñoom ñaar.
Observation ça déclenche raay.
Dañoo ñëwante ñoom ñaar. Lamb ji warul yàgg te ko mënu mu yàgg.
Ama Baldé siggi na, ubbi na, sànni na ko bañ. Ñu ngi xeex, xeex nañ, xeex, ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex, door na ko, door na ko, jàpp na ko, mu koy laale na ko, jël na ko. Oh oh oh, da ko oñ lalli ko, da ko oñ.
Voilà, Serigne, damay ñëwaat si yow. Est-ce que ni combat bi demee am nga ci lu la bett? C'est vrai que fii nga toogoon nga ne Ama Franc ko ëpp doole fuuf.
Waaw.
Te est-ce que loolu xawul feeñ ci combat?
Aw ma lu ma ci bett.
Amoo lu si bett.
Parce que Ama boo xoolee dafay préparé.
Waaw.
Ba nii parewul.
Ba nii pareegul.
Waaw, gars yi dañ doon wax dafa pare, mais ba nii sama di que ni ba nii parewul.
Ba lii ba tey.
Non, buñ nëbbante.
Waaw.
Sportif bu nekk au top pendant des années, di compétir, amul blessure, amul dara. Nekk ci lancé bi di compétir di ànd ak ba pare. Franc dañoo bàyyiwul xel. Franc ci année bi daf cee compétir.
Daf ci compétir.
Waaw. Maanaam mooy sparring partenaire Modou direct.
Waaw.
Te Modou ci année bi boo xoolee De novembre à novembre bëri na ci trois combats.
Ñaari combat. Waaw. Waaw. Trois combats.
De le 5 novembre Au 24 novembre la bëre Siteu wala 17 novembre?
Ama Baldé le 5 novembre. Non, le 5 novembre, 1er janvier.
Waaw.
1er janvier mu bëre
Waaw, léegi boo xoolee diggante novembre ba novembre bi.
Ak Boy Niang le 24 novembre mu bëre ak Siteu.
Ak Siteu, boo xoolee novembre ba novembre, un an la. Te boo xoolee un an yëpp, Franc mu ngi ci benn compétition bi ak Modou, ci benn préparation bi. Ci un an yi ci la bëreeg Bombardier. Pare tuuti, Modou nekkaat ci combat. Mu dem àndaat ak Modou, tëjuwaat ak Modou 4 ans, 4 mois. Léegi ci 4 mois yooyu, Franc day combat am taxaw. Franc day nekk ci lancé bi rek. Léegi ci lancé boobu la nekk, moo taxoon benn instant waa Pikine bi Ama demee ñëw ak lu làmb ñëpp, ak lu làmb dañoo daanu de ci combat bi.
Waaw, ñu bëri ah.
95% dañoo daanu ci làmb, ci combat bi.
Loolu moom dëgg la, loolu lu bëri la. Mais ñoom dañoo xamul woon Franc wala dañoo surestimé woon Ama?
Dañoo daanu. Dañ ko sous-estimé.
Ok.
Jël favori bi yëpp jox ko Franc mu Jox ko Ama.
Jox ko Franc, jox ko Ama. Oui.
Kon que Ama doomu mbër la. Jël favori bi yëpp ak niñ ko gisee. Waaw, changé, état bi changé na. Mais liggéey bi des na.
Moom Ama.
Waaw. Bu ñu nëbbantee, ay sportif lañ.
Mansour Lo, dinaa la jël ci kanam, dinaa la jël dugal.
État bi changé na, lépp changé na, mais liggéey bi des na. Dama ko seetaan samedi bi mu nekkee Pikine, sol jàllaaba bu bleu. Di génnee këram, waaw.
Moom Ama. Waaw.
Moom maa ngi toog nii ci oto. Di dem di ko seetaan sama téléphone.
Waaw oui.
Ma am ku ma woo, benn expert bu nekk ci làmb. Ma ne ko Ama Baldé benn affaire moom metti. Mu ne waaw. Mu ne ko gars yi yéen nañ ko combat bi. Ba pare boo xoolee yaramam dafa saturé. Wax naa ko, mu ne leen deux mu ngi dund stress bu garaaw.
Waaw.
Bu nit xamul. Parce que tamit sport buñ ci yàggee te amuñu ci xam-xam nag, ñu dem toogi de.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare mu ngi dund stress boobu, mu ngi sol jàllaa bu la di génn nii, nit ñi kii ko, mais ba ngay xool kii mu ngi dox. Mais stress mu ngi ci kanam. Ci triplex bi laa commencé lire loolu. Waaw, biñ defee triplex bi laa commencé lire que ni kii am na benn stress bu garaaw bu muy dégager ci combat bi.
Léegi yow doole bi nga doon wax, yow da nga koy confirmer ba ne am ne Ama moo Franc ko ëpp doole.
Franc moo ko ëpp doole kay.
Ah, moo ko ëpp doole.
Waaw, ci combat bi ni ko laalee nii.
Feeñ na de. Ah.
Waaw, mbër mu mag.
Oui.
Te Ama boo xoolee amoon na mbot mi, mais da nga xam ni doole jiñ ko ëpp moo tax mënut a taxaw.
Waaw. Waaw.
Amoon na kor mbot, dóor ko ñu tàqali ko mbot, tàqali ko, ñu jàkkaarloo waat. Mais da nga xam ni doole ji mu ko ëpp moo tax bi mu ko boo xoolee Ama moo jàpp ci loxo benn loxo Franc bi.
Waaw.
Korosé benn loxo bi.
Waaw.
Franc mënut a dóor.
Waaw.
Mu korosé téye ba mu dëgër.
Waaw.
Mu dóor ko droite. Bi mu ko dóoree droite bay dem, Franc bal ko. Bi ko Franc balee, moom immédiatement daa bàyyi loxo ba mu téye woon.
Waaw.
Parce que xam na ni bu ko Franc baloon, bu ko neexee da koy sànni rek.
Waaw.
Parce que ba mbëru simple ak mbëru bëre dóor, ñoom fu ñu la jàppee xam nañ li ñu war a def.
Et puis Serigne, man bi dama gis benn inde farak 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 boo xam ne bu Franc def, man ci laa xaw a nekkoon Ama, parce que ñu bëri dañ ne woon Ama dooleem ci xeex bi.
Dafa am ku ma woo ku ma woo vendredi.
Waaw.
Non, benn live TikTok bu ma dugg muy le pro.
Waaw.
Moo ma ci dugal.
Kan moo la ci dugal?
Ci benn le pro. Di ko nuyu au passage, moom ak Mor Kassé, ñoom mooy ñuy nekk ci live.
Oui. Oui.
Mu ne ma: est-ce que sa ñeme ngeen taxaw ak Ama xeex?
Oui.
Ma ne ko suba Franc bu xeexul, parcelle yëpp génn ci moom. Bu taxawul samp jaaga yi.
Ah, kon yéen pare woon ngeen xeex?
Particulièrement man, waaw. Ma ne ko particulièrement man damay génn ci moom.
Oui. Oui.
Parce que xam nga lan moo waral lool? Combat bi Ama da ko dóor ay ci signature yëpp da ko dóor.
Waaw.
Ñëpp jàpp ne moo ko mën.
Waaw.
Mais dafa am bis yoo xam boo ci jëmee, doo wane li nga bëgg a def.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Et pourtant li ko Franc def, def na ko si signature bi de.
Waaw. Ci signature bi mooy bi njëkk noonu bu njëkk ba fële.
Bu njëkk ba. Ba mu tëbee barrière yi ba stade ba mu Franc da ko dóor gauche droite daw.
Waaw, mooy combat Zarko kii bi. Waaw.
Songu ko.
Waaw.
Jàkkaarloo nañ, ma ne la bëri nañ combat bi.
Waaw, wax nga ko.
Ma ne la bëri nañ combat bi ba pare.
Effectivement, wax nga ko.
Ni mu demee nii lay demee, da koy songu dóor ko muy kii mu ëñ ko.
Seetaan naa vidéo bu Franc.
Léegi yow dafa am lu xew. Xam nga ki doon entraîné Franc France team ñëw na.
Waaw, ñoo waaw ñoo kër
Mu ngi fi mu ngi fii si régie bi, parce que dafa war a ñibbi tey France, 19h45 la am vol, war a ñibbi, mais def na lépp ba ñëw, parce que c'est très important ñu xool physique kii beeg yow li mu liggéey. Dañoo bëgg waxtaan ak moom. Xam naa coach, yow comme yow fii nga ne ci kër gi, yow la ñu bàyyi nga may ko tuuti rek, mais laataa ngay dem, il faut nga am loo ñu ñamal ci combat bi. Combat bi ni mu demee, yow de fii nga toogoon yaa coach Moussa, wax naa ko dem yéen ñaar. Bi ñu njëkkee dalante.
Waaw.
Le 12 janvier.
Waaw.
Da nga ne woon am na si ñoom koo xam ne bu xëyee dina dem kii waat.
Affaire doole, est-ce que loolu feeñul ci combat bi?
Bi Ama njëkkee dal ci Franc.
Waaw.
Laa leen ñaari mbër yi dina am koo xam bu xëyee dina demaat salle.
Waaw.
Ma waxaat la fi ne la.
Waaw.
Ñaari mandikat.
Waaw.
Dañoo am différence.
Waaw.
Kii naan chaque jour.
Waaw.
Lu mu mandi mandi di ñibbi.
Waaw.
Li ma bëggoon wax mooy.
Waaw.
Franc doole Kii naan par étape.
mais kii naan. Waaw.
Su mandee ba ëpp.
Waaw.
Buy dem dañ koy yóbbu.
Waaw, Loolu Waaw.
Li ma bëggoon wax mooy. Franc. Doole ji dafa sax ci yaram bi.
Waaw.
Te keroog bi ñu defee shooting.
Waaw.
Ñu summeeku. Nee la am na état bu ma gis.
Waaw.
Waaye après combat laa koy wax.
Waaw, am na loo waxoon, loolu nga bëggoon wax, c'était quoi loo bëggoon wax?
Franc boobu xool naa arrière cuisse bi.
Waaw.
Xool fesse bi.
Waaw.
Xool dos bi.
Waaw.
Xool épaule bi, xool bras bi.
Yo jeexal nga Franc.
Te man xam naa ne Ama mii leen rek la am ci combat bi mooy mu xeex ak Franc.
Xeex, mais xeex bi dama gis Franc xeex bu metti.
Léegi Waaw, léegi Ama 9 point la.
Une deux bu doy waar rafal. 9 point.
Waaw, Franc 9 point.
Waaw.
Ñaari Mbappé lañ.
Ñaari Mbappé lañ.
Ama moo doon gëdd gaa yi.
Waaw.
Franc moo dox ci kawam.
Xam pourtant waxoon naa leen ne leen est-ce que léegi lu bëri. Combat yu bëri léegi boo xoolee Pokola ak Talfa.
Waaw.
Liñ doon xaar ci Talfa la Pokola def mooy xeex.
Waaw.
Boo xoolee Général Malika ak Forza. Forza lañ doon xaar mu xeex. Mais Général Malika moo ko xeex, moo ko jël si xeex.
Waaw.
Man ne leen est-ce que su bu loolu ñëwee bu Franc jiitoo Ama ci xeex, lan mooy xew? Je pense que je t'avais posé la question ici.
Léegi nag agresseur.